Wa barakaatu. Bokki kaay baax ak seen dëkkandoog seeni wóolëre ak ñi leen wuy si ci guddi gu tedd gii ñu tudde ko ngën ji mbindéef. Ñu ngi leen di nuyu maak ñi ma àndal, di jaarale nag nuyoo bi ci ilimaan ji, ilimaani raat bi, comme mbiri lislaam la, mu jàllaleel nu ko ci président bu góor bi ak présidente bi ak ñi ñu seqal guddi gi. Tant bi rafet na lool kaar. Ñu ngeen nuyu it xaaja Ndawa Ñaan. Ñaan googu ngee roogaat ba léegi ku leeral barab boo xam ne dañ ko waajal rasulullahi, Yàlla leeral say biir daayima. Ma ne nag comme dafa mel ni buñ fi jógee tay fuura waroon a jàng samedi boobu Safiya bu sella baa ko moomoon, seede leen ko. Kaay baax nag laa biir nañu sax ci tur wi ni ko sëriñ bi waxe. Su fekkoon dañ ne baaxal te ñëw sax mu jafeñ, baaxal te ñëw, defe naa tur bi du noonu de, baaxal ba noppi door a ñëw. Bon sart bi day dëgër, dañ na rek kaay ak loo indiwaale baax, du noonu. Kooku foor na de. Kaay ak noo mën a mel baax, kaay ak loo indiwaale baax, waaye waxuñu ne baaxal foofu ba noppi kat door a kaay. Kon soo baaxulee doo kaay, dafa dal di diis. Sëñ Ngala wax na fi wax ba am solo. Ay xarit a ngi yoo xam ne fa muy mujj day ñaaw, dañuy jéppinte di rëbbante. Alxuraan a ko nettali, tooñ na fi sax boppam, tooñ fi sëriñ si, ne duma wax aaya bi, dama koy maf ñaandu rekk dem. Waaye imim bu ñuy wax Suxruf, 67e aaya, 68, 69, 70 ba 71, 12, 13 ca la yem. 68 ba 73 ca la Yàllay jaabante ci xarit yi am njëriñ bu mot a toppatoo ba ëllëg, ak yi jéem ak yoo xam ne da nga war a jéem a dogoog ñoom teel balaa looloo am. Ñaari gaay yi dañu xaritante di ñaari saay-saay, maanaam ñaar ñu dul jaamu Yàlla, maanaam ñaari yéefar, ñaar ñi xaritante di ñaari jullit. Yàlla dogal jullit benn ba dee, bàyyi xaritam bi doon jullit di dund. Mu dem ñu teral ko teraanga ju rëy ci àjjana, xéwal gu yaa. Mu ne Yàlla, waa ji ma àndaloon daal, mu daal ma gungi ci yii yi ci ëpp, mu daal ma ci xiir. Yàlla boo teggi tànkam ci fi ma jaar ba mu fekk ma fi nu bokk teraanga ju yaa ji. Waaw, waaye Yàlla, waajooju Yàlla boo ko gëlëmloo, Yàlla boo ko xaddiloo, Yàlla boo ko juumloo ba mu fekk ma fii ba nu bokk su añ sunu añ ba ñu bokkoon liggéey. Waajale ñaari gaa yële, jenn waaja dee, ñuy bukk ci safara soo xam ne dóor ko fa dóor yoo xam ne mbugal mu dul dog. Mu naan waa ji ma xoy xiiroon ci lii, Yàlla na ko Yàlla xiir mu continuer rek ba fekk ma fii nu bokk nu fudd sunu ndiggal ñun ñaar ñëpp. Yàlla bu mu tuuf mukk, Yàlla bu mu jub, Yàlla bu mu jar yoonu jub. Jazakallahu xayr. Mu ngi kii, mu ngi yéene kële mbokkam male teraanga ji mu nekk mu bañ koo waat, ndax ñoo ko bokkoon sonn ba fi mu teg tànkam ba agsi. Mu ngi ñaan rek Yàlla sàmm kooko mu teg fa tànkam ba teer si. Li tax lislaam fort, li tax lislaam yaatu, li tax lislaam sakkan, li tax lislaam am bénéfice, mooy na la wóor ne boo xasee du jullit, lu jullit mën a def nga yëg ko, nga bañ koo yëg, mu xam la, mu bañ laa xam, fekk ngay nelaw, fekk ngay def leneen lu dëppoowul ak lu yoon santaane it, mandat booba am nga ci. Fu jullit defee dara daal, fu jullit ne am na ca.
Loolu tax lislaam yaatu. Seetal ni jullit yi baree kaar. Ñi nga xamul ëpp ñi nga xam. Ki nga xam nag ak ki nga xamul, ki la ko yéene, ki la ko yéenewul, tànk jullit nga, lu mu def ca nga. Yàlla bëgg mu sakkan ba gis nga ni mu liggéeyee Fatiha. Chiiqa bi chiiqatul jam'i la. Dafa ko chiiqatul mufrad. Ci ngay dégg ne lu jullit def, jullit am na ci. Tant bi jullit ya ca Conakry, ya ca Bamako, ya ca Xaay, ya ca Tambacounda, ya ca Makkatal Mukarrama, ya ca Amérique, kuy jullit daal am nga ci tant bi tey mandat booy fekk si. Soo cotisé, soo cotisé wul, soo enoo bant, soo ko enuwul, soo seetaan see, soo seetaan siwul. Nga gis Fatiha, borom bee ko tëral. Nga gis ni mu ko làkke, def ko chiiqatul jam'a. Dafa wax ne ca bopp ba, rahmaani rahim, maliki yawmi ddin, ne ko ijjaaka, indi nuuni jamo, nuun googu nuuni jamo la, indi wul liiful mutakallimi waxda, neeti ijjaaka nastain, nuun gi nuuni jamo la, indi wul liifi mutakallimi waxdahu, wax ihdina, damir ji di jamo, wax dul ihdini, iyyaka ahbudu. Soo waxoon loolu, booy jàng Faatiha ne iyyaka ahbudu, da nga ne Yàlla man kenn yow laay jaamu. Mais boo ko ne iyyaka nahbudu, da nga ko ne man maa kuy jullit yow la ñuy jaamu. Yàlla dafay noonu Fatiha. Mënoon naa bind bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka ahbudu wa iyyaka astainu, ihdini sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, gayri maxdubi alayhim wala dallin. Mbooloo bu ñu bokkee soxla, ka ñu soxla di kenn, la ñu soxla di lenn, suñu doylente kenn mën a wax, ñi ci des noppi. Mbooloo bu ñu bokkee soxla, la ñu soxla di lenn, ka ñu soxla ci moom di kenn, suñ doylente kenn mën a wax, ñi ci des noppi. Moo tax bu ñuy julli ñëpp a noppi, parce que ilimaan a ngay waxaale ñëpp. Bi mu ne ñaar loxo yi bàcc yëkkati ko, wacce ko mu daanu. Jaam bu ne sa digganteeg sa borom 70,000 kiiraay yi ci dox. Sa loxo yu oyof yooyu tur wu réy mi ngi tudd koy màbb ba Yàlla jox la kanam. Xam nga booy kabar xonq-xonq yooyu jëm kaw, soo waññee ko mooy dëpp. Ay wax la. Yàlla téye woon naa àddina, waaye bàyyi naa ko ngir yow un instant. Bokkatoo ci àddina fekk sëlmalu, parce que àddina ku ci bokk wax te dootoo wax, ku ci bokk lekk doo lekk, ku ci bokk naan doo naan, ku ci bokk léeb doo léeb, ku ci bokk xaqataay doo xaqataay, ku ci bokk gestu doo gestu, ku ci bokk daw dootoo daw, da nga stationné, polomé, nel rat ci jàkkaarloog buur bi. Kon dëgg la, bàyyi nga àddina. Mu ne la loo wax? Nga ko dama wax ne maa ngi oo benn buur. Mu ne na mu tudd? Nga ne Laay. Mooy ki féete ñépp kaw, ñépp gëlëm ci xam ko, ëllëg ci lañ ko jëlee. Mu ne ah, leerala la ñiy oote buur dafa bari. Nga ne Rahmaani laa wax, ci yërëm bi ndef yépp. Mu ne am na ñu ne ñoo yor seeni morom, leeralal. Nga ne Raahimi, ci yërëm jullit ñi ci àllaaxira. Mu ne am na ñu fi gàddu seen morom àjjana, damay tëju kat. Waxal. Nga ne ko kat man ki may wax mooy maliki yawmi diini, ki moom bés penc. Mu ne kooku man la. Nag man la de. Bés bu ma xëccee jaanama, 70,000 yi ceen ca lang, ceen gu ne 70,000 yi malaaka téye ci muy fittir ci ku di leen diri, ne foog mu lakk si nit ñi. Tarmi bi sararin kal qasri ka annahu jumalatun sufr. Dinaa laaj keroog li manil mulk, ana ñi doon oote nguur? Ñépp na selaw. Ma ne li manil mulk waay, kuy tàllal loxoom te oote nguur? Ñépp na selaw. Ma ne tekk 70,000 at, neeti li manil mulk, ñépp na selaw.
Nee na bu ko defee ma xar sama bopp ñaar, bii tudda Jamaal, bii tudda Jalaal. Jamaal tontu Jalaal ne ko bàyyil wax ci al mulk al yawma lillahi waahidil qahhar. Kenn xëccootul dara, ku ne Yàlla xal nay loxoom, ku ne tàllal naw loos, yaa yor yëf yi tey. Moo tax bu waa ji adressé naan ko laa yi laa wax, mu ne xaw ma kooku, nga ne rahmaani, mu ne xaw ma kooku, mu ne rahimi, mu ne xaw ma kooku, bu ne maliki yow mi, bu ne loolu man la. Dëgg dëgg kooku nag man la. Loo wax? Nga ne ko iyyaka, yow dong nga na'budu laay jaamu, maa ngi ci sa gannaaw ak ñeneen. Mu ne xam ngeen ne maa leen moom te man ngeen di jaamu. Waaw, ci jaamu rek ngeen yem. Nga ne ko ah ah, wa iyyaka, ci yow keppit, nasta'iinu, la nu soxla ndimbal tey ak ëllëg, man maa ñeeg ñeneen. Mu ne lu ne laa mën, lu ne laa sañ, taamu leen. Nga ne ko ihdina, Yàlla nga ñu jubal siraata, yoon mustaqim, wala coow ba biir àjjana, maa ñii. Mu ne attention, am na ñu ko fi ñaanoon siraata mustaqim, ñu di yahud, ma jox leen ko, ñu tooñ ma, ma jéppi leen ba ñu teggi yoon wa. Am ñu leen remplacé di nasaraan, la siraata mustaqim, ma jox leen ko, ñu tooñ ma, ma jéppi leen ba ñu réer. Nga ne ko ah, siraata lasina, man yoonu ña nga xam ne xayru maxdubi, jéppi woo leen muy yahud yi, wala daal leen a réeraloo leen muy nasaraan yi, ñooña laa wax. Fa la Yàlla wax malaaka yi ne seede leen ne waa ji ak ñi ci ginnaaw ku wax waxam bii, ñoom ñëpp ja def naa leen min allazina an'ama Allahu alayhim min nabiyina min duriyati adama wa min alamna ma nooyin wa min zuriyati Ibrahima wa Israila wa min atibati ma yatrahman xarus jërëmu bu kenn. Moo tax lislaam am doole. Alquran dafa wax ne la xilaaw jamul xalil la, xalilu mooy firi xarit, aqilaaw mooy firi ay xarit. Yàlla ne bés ngi boo xam ne aqilaawu xarit yépp xaduwul noonu lay doon baadahum li baadin. Xarit bu góor dina noonu bu jigéen, bu jigéen dina noonu bu góor, bu mag dina noonu bu ndaw, bu ndaw dina noonu bu mag, góor noonu xaritam bu góor, jigéen noonu xaritam bu jigéen. Ñu ne ñëpp, mu ne ilal muttaqina, ilal muttaqina, ndaree ña xaritante woon ci ragal Yàlla, ñooñu de dinaa ne laa ibaadi laa xawfun aleykum wala antum tahsunoon, laa xawfun aleykum wala antum tahsunoon. Yéen tiit du leen dal. Tiit moo di ak njàqare bokkul, tiit ak njàqare bokkul. Tiit moo lu la neexul, lu la dëkkmal te mënu la te mënu la koo juuy. Lu la neexul, lu la dëkkmal te mënu la koo juuy mooy tiit. Njàqare mooy lu la lew te nar a jóg ci say loxo te mënu la koo faj. Waaw, bokkul. Ku àndoon nag, Yàlla ne ku àndoon ak sa morom te ma tax yooyu ñaar du la dal. Doo tiit njaboot gi nga bàyyi ginnaaw, doo tiitim malaaka ngay fekk ci biir bàmmeel. Wabsiru bil janna lati kuntum tu'adun, nahnu awliyaakum fi hayati dunya wa fi l-axira wa lakum fiha ma tashtahi al-anfusu wa lakum fiha ma talazzu al-a'yun wa antum fiha xaalidun. Nee na ñu nag ma tashtahi al-anfusu ak wa lakum fiha ma tashtahi al-anfusu wa talazzu al-a'yunu, talsiisu al-a'yunu baynaha wa bayna ta'yinu al-anfusu baid. Bànneexu bakkan, nee nañu bànneexu bët ko gën a foor, du moroomam. Bànneexu Yàlla def ne bu àllaaxira daa leen may ci bànneexi bët lu bët mësul a gis, naa leen may ci bànneexi bakkan lu bakkan mësul a gis. Garab go la tiim, doo lonk, doo gësëm, doom yi la nga ba tolloog say tuñ, boo dogee doom, doom remplacé ko, gën koo ñor, dàq ko, ñu niroo couleur uutu cafka, te doo suur, doo génn tànk, du jeex, du farak. Qutuufuhaa daaniya, kulu washrabu hanii'an bimaa kuntum ta'maluun, innaa kazaalika najzil muhsiniin. Bën bën yi ci kawari nit li ngay lekk ci àjjana te lay génnee soppeeku leer di dem di dem. Sun borom wax ci Suxruf, imim Suxruf, ne xarit yépp bu bés pencaan noonu la ñuy mujjee doon. Yaa ma ci dugaloon, dugaluma la ci woon. Ah, Dama kii woon rek nga kii yaa tax, yaa tax, parce que man naruma ko woon, yow la coow li ne kur. Sun borom ne laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bil waidi maa yubaddilu alqawla ladayya wa ma ana bi dalamin lil abid. Yawma yaqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazidi uzlifatil jannatu lil muttaqina khayra ba'idin hadha ma tu'aduna li kulli awabin afishin man khashiya rahmana bil ghaybi wa jaa bi qalbin munibin naa leen adxuluha bi salaamin zalika yawmul xulud. Bu ngeen demee ba ci biir nag, lahum fiha ma yasaa'una. Bu jeexee laajaat leen ma wala dee naa masiidu. Subhanahu wa taala ma yushrikun. Yàlla ne bu leen fi coow, bu leen fi soow, bu leen fi soow, amul discuter fii, jaanama rek, amul discussion. Waxoon naa leen ko bu yàgg, laa taxtasimu ladayya, bu leen fi soow, bu leen fi xulo, bu leen fi jiiñante. Waxoon naa li may wax ca bu yàgg ca Mohammed. Ey waajile, fàttaliku leen bés bi ñuy wax safara, ndax doyal nga. Safara day lekkante. Jamono bi ñuy réglé balaa ñu ko jox liñ ko dig, lakk gi day, safara day lekk moroom ba tawat ci Yàlla ne ko am na loo ma digoon. Ñu ne Yàlla ne ana Aadama, yaa jur nit ñi kat te nit laa ko digoon, kon jox leen lu ñu mosandi. Fa fas baxsha ngën ji mbindeef
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax na ne safara mi tere nit ñi nelaw, ñi am xel te nangu moomeel ak Yàlla gi, gëm dekkal. Alxuraan indil leen melow jaanama ak ña koy dëkki, jaare la ko ci làmmiñu ku ñu gëmi waxam, ak àjjana mu neex moomoo ak meloom, jaare la ko ci gémmiñu rasulillahi. Kooku ne na juróom benn jikko yi ku ko yor, loo dégg ne dina musal nit ci jaanama, jaratu la sonni, di nga mucc nga ci. Ku ko yor, loo dégg ne dina may nit àjjana, bu ca sonnati, ca nga jëm. Maanaam defe naa xam ko dina du aay, ndax xama ñande, waaye ñun ñii de ñu dëggal nguur ak Yàlla gi lañu nangu it ne moo yónni Moustapha te moo gën ci yónnent yi. Moo tax ñu def nii guddi gi, moo tax ñuy bàyyi seeni kër, bàyyi seeni néeg, ku ne bàyyi nga wëloor woo xam ne maar day taali na bay mën a tax nga jox ko gannaaw guddi, fàtte ko ngir sopp ci moom. Mohammed nee na ku xam Yàlla, nangul ko nguuram gi, bankal sa baaraam. Xam seytaane moom Iblis, lànk santaaneem, bankal sa baaraam. Xam dëgg, lu mu wex wex nga antan koo ñuuxu, bankal sa baaraam. Xam caaxaan, lu mu neex neex nga dumóoyu ko, bankal sa baaraam. Xam àddina, juyooloog moom. Xam àllaaxira, dëkkmal ko. Juróom benn yi ku ko jikkowoo, loo dégg ne dina musal nit ci safara, bu ca fatigué ti mucc nga yow. Loo dégg ne dina yóbbu nit àjjana, soxlaatu la sonne, yaa ngi ak paas bi. Defe naa masatu la waxat, takk ngeen ko bu baax. Ah, Alxuraan wax ci Sëriñ Ngala, suratu Suxruf, benn imim la, imim yi juróom-ñaar la. Am na ñu koy wax juróom benn ak Tansil mi ngi ñu wax ne moo ci gën a gudd. Sunu borom dafa wax ne aqilaau baadahum li baadin yawma isin aduwun. Xaritante ngi yu bari yuy dox ci àddina, ba àllaaxira seen borom ku ci ne noonu lay doon ca morom ma, parce que dina ko ne li ma dal yaa ma ko yóbbi, kii ne ko li ma dal yaa ma ko yóbbi. Moo tax Yàlla waxul ne xarit yépp ci àddina bu àllaaxira noonu la ñuy doon, daf ne lenn la, baadahum li baadin, ñenn ñi aduwwun li baadin, mooy ñaar ñu xaritante ci kéefër, ñooñu ñooy jéppinte bu àllaaxira. Ni ki ñaari xarit yi ma la waxoon muy ñaari xariti jullit, ak ñaari xarit yi ma la waxoon muy ñaari xariti yéefër. Ñaari xariti yéefër yi, ka jëkka dee la mu doon wax dégg ngeen ci léegi. Ñaari xariti jullit yi, ka jëkka dee la mu doon wax dégg ngeen ci. Ñaari xariti jullit yi, ka jëkka dee dañ ko teral yóbbu ko àjjana.
Mu naan Yàlla, diw ma ma daan àndal di def jëf ji tax nga indi ma fii, maa ngi ko bàyyi àddina. Àddina nag fu dangereux la, parce que kuy dund te jógee goo fa, kenn xamalagu la dara. Malaaka yi, bés bu ñu mësaa yéegal jëfi jaam bu foor, dañuy ñëw wër ko naan moo kii fu mu jaar ba mën a def jëf bii ci kër gu dangereux gii nga xam ne Haaruta ak Maaruta ci la yàqule woon, te ñooy sunu sang. Sangi malaaka yi ci àddina lañ yàqule. Kon nit simple bu fa defee jiw yiw, bu yéegee, malaaka yi dañuy ñëw di wër yiw wi, di yéem kii fi mu jaar ba jàllale lii. Haarota Maaruta, Alxuraan wax na ko, Baqara, ñaari malaayka yi lañu woon. Keroog ba ñu critiqué doomu aadama na atajalu fiha man yafsidu fiha wa yasfiku dima. Yàlla ne inni a'lamu ma la ta'lamun. Xam nga suuf si ñu dëkkee am na 70,000 at ak 777 yu ko kenn commandé wul. Parce que booba Yàlla dafa bu doon maar, dafa maar, dafa yeble ba tàyyi, joxe ay dépense, santaane service, ñu lekk dépense ya, annulé service ya, mu alak ñi ko dëkke woon, roof ñeneen, ñooñu def loola mu alak leen, roof ñeneen, ñooñu def loola mu alak leen. Ñi fi mujj ñun ñu relevé leen, jaan la ñu tudd, jaan. Waxuma jaan bii di balaw lawi, seen ture di jaan. Xalaqal insaan min salsalin kal faqaar wa xalaqal jaan min maarijin min naar. Bindi kanaara la ñu yor, yor kanami nit, di góor ak jigéen, di jur di sëy, ñoo fi mujjee nekk. Ñooñu nag ayibal gi ñu ayibal ñi fi jiitu woon, musuñoo ayibal ayibal du ñu toll, lekk kees gi tout, booyal service bi yëpp. Yàlla dal di yebal malaaka yi. Ñooñu malaaka yi xeex ak ñoom, ma ay malaaka la yebal, wàññi seen poids, ñu ñëw guerre ak ñoom, duma leen. Ci la ñu jàppale yaayu Iblis prisonnier. Xam nga ñu ngi wax naan Iblis jinne la, ñi naan Iblis malaaka la woon, mais Iblis yaay ji ci jaan la bokk. Li tax mu naan Yàlla, lu tax nga di wax ma sujjootal Aadama te maa ko gën? Ba sunu Borom ne inni xalaqtu basharan min tiin fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi fa qa'u lahu saajidin fa sajada al-malaa'ikatu kulluhum ajma'iina illaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana mina al-kaafiriin. Qaala ya ibliis maa mana'aka an tasjuda limaa xalaqtu biyadayya astakbarta am kunta mina al-aaliin. Qaala ana xayrun minhu xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Qaala faxruj minhaa fa innaka rajiim wa inna alayka la'natii ilaa yawmi ddiin. Qaala rabbi fanzurnii ilaa yawmi yub'asuun. Qaala fa innaka mina al-munzariina ilaa yawmi waqtil ma'luum. Qaala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'iin illaa ibaadaka minhumul mukhlasiin. Qaala fal haqqu wal haqqu aquul la amla'anna jahannama minkum wa mimman tabi'aka minhum ajma'iin. Qul maa as'alukum min ajrin wa maa ana minal mutakaffiliina in huwa illaa zikrun lil aalamiina wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hiin. Suuratu Safar. Man ci safara lañ ma bind, wax na dëgg, ci safara lañ ko bind. Gëstukat yi nee nañu bi ñu jàppee yaayam prisonnier yóbbu ko ci kaw, te malaaka yi duñu góor duñu jigéen, amuñu awra. Malaaka amul awra, duñu góor duñu jigéen, duñu lekk duñu naan, duñu tuur ndox, duñu génn tànk. Seen put fii la yem, li ci des yëpp dafa bloqué. Fii la, fii rek la ñu xotti ba fii. Pourquoi? Pour ñu mën a tudd Yàlla rek a tax. Li ci des yëpp dañ ko bloqué. Am na ci malaaka yoo xam ne ñu ngi dalee ci liifi Allahu jëm ci alsaxeer ga, àggalaguñu, bu ñu àggale rek bés penc ci taxaw, parce que amuñu nokki gu leen tax a àtt. Ñu ngi ne Allah di dem, bu ñu ñëwee ci alsaxeer rek bés penc ci taxaw, daal dina sobe tey, parce que amuñu respirer buy dugg. Yow Yàlla, nga ne da ngay def nit ci kaw suuf, bi mu amee 70,000 at ak 700 at ak 77 la oo malaaka yi nag ne suuf yàgg na, canton la bu yàgg bu kenn occupé wul, poste bu libre la de temps. Léegi nag dama bëgg bind lu ñuy wax nit yóbbu ko fa. Malaaka yi ne ko bu ko def, parce que dañuy defaat ni ñu jëkk ji lan non non, tuur deret, naan sàngara, mooy fa Yàlla. Yàlla ne leen yéen su ngeen doon nit ni ñoom def ni ñuy def. Ñu ne ko nun sa safara si ñu teg sunu bët, sa àjjana ji, sa kattan gu réy gii, mënuñu mënatuloo nu iiru ba ñu di la mooy. Mun a baax na, tànn leen ñaar ñi ngeen gën a naw. Ñu tànn Aaroota ak Maaroota, booba ñooy seen sang. Yàlla soppi leen ci cadre malaayika, indi leen ci nit.
Yebal leen nag, jox leen ñaari tur Yàlla ñuy wàcc ci suuf di àtte, su ngoonee ñu yéegaat. Ba am bés Yàlla nattu leen, ndaw su rafet kaar joteeg jëkkëram ñëw pour ñu àtte leen. Naka la ndaw su dugg ci néeg bi rek, ci bureau bi rek, seen fit ricc, parce que dootuñu malaaka, léegi nit lañu. Haroota xool Maaroota, mooy secrétaire bi, daal di ko defee. Mu ne ko waaw. Ñu lay, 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 jëkkër ji mënul arrivé. Fu mu jaar rek gaa yi bàppar ci ko rek. Fu mu jaar rek gaa yi bàppar ci ko. Ba fu ñu mujjee, et puis tas sëy bi, dàq waa ji. Bi waa ji génnee nag, ndaw si dem, ñu ne ko attention, defal ndànk tuuti. Daal di ko won nag ne ko suñ la farlee am ci yow cofee la tax dañu bëggoon nga jàppandal nu sa bopp. Mu ne mënu la nekk loolu ci sart, parce que dëkk bépp a ngi leen di jàmbat, kenn xamul fu ngeen di fanaan, kenn xamul fu ngeen di lekk, te ku xëy ñëw ci bureau bi fekk leen fi, su ngoonee duñ leen gis. Ñu ne ko ñun malaaka lañu. Ñu ngi deeyaa te defe na Yàlla déggu ci. Nous sommes des malaïka. Venus ici pour, bon, ñaari turu Yàlla lañ leen joxoon, ci la moo leen di monter, mooy seen avion. Ñu ne waaw, fu ngeen di fanaan? Gaa yi ne ko ñun ñu ngi fanaan ci asamaan juróom-ñaar. Na ngeen di def ba dem? Ñu wax ko tur bi. Waaye nag, d'accord, mais xale bii fekk na fi yéen de, su demee dina wax ne fekk na fi, fekk na nu fi maa ngi yéen di, ñu def xale ba rey ko. Benn condition rek des ci ma defal leen li ngeen bëgg. Moo di dama bëggoon suma bitili saafara bii, ku ne ci yéen guux ci ñetti guux, diwu ci sàngara la ñu naan. Yéen ñu noonu nit a koy def yëpp def nañ ko. Rey nañu nit, naan nañu sàngara, fen nañu développé secret Yàlla ba noppi mooy Yàlla. Ngoon jot seen laf dam, ñu si kër si kër, moteur yëpp paan. Kenn mu la décollé. Ah, ñu ne def na ñu musiba. Xam nga dañu mujj ak Yàlla. Yàlla dana waxoon naa leen ko léegi, ñaar yi fa am. Yóbbu leen jaanama di leen bugal ba bis pénc. Ma génne leen, jéggal leen, ngeen dem ànd ak seen morom yi àjjana. Way laa ngeen jég ni Iblis continue ci àddina def lu leen neex, bu bés pénc ma lakk leen. Ñu ne ko rus nañu àllaaxira, ñëpp dem àjjana, ñuy dem safara, defal lu la neex. Ñu ngi ci xuru ñu wax Baabil, dañuy juutal seen bopp, seen tànk yi langaat, làmmiñ yaa ngee lang ba jege ndox mu sedd mu ñu glacé quelques centimètres, ñu ngi mara mar ba seen bët yi xonq, ñuy jaayu nii, làmmiñ yi cof ca ndox ma te du ko laal. Taal bu nit taal ci àddina, saxaar saa nga jëm ci pax moom. Bi Baabili Haaruuta wa Maaruuta wa maa yuallimaani min ahadin hattaa yaquulaa innamaa fitna. Ñooñu ñooy jàngal jibar yi jibar. Alxuraan nee na ñoo ñooy jàngal nit ñi jibar. Am na ñoo leen di gis ba léegi, Baabil la ñu nekk. Haaruuta la kenn ki tudd, Maaruuta, Haaruuta wa Maaruuta la kenn ki tudd. Mais boo ñëwee ne dama di élève bëgg rentrer ci école, dañ naan la fala takfur, continuer ci l'islam, innama nahnu fitna, li nu nekk du dara te du yàgg, dellul ci diina ji. Soo bañee nag dinañ la tuurloo ndox, soo tuuree ndox ñu ñëw door laa xamal. Am na ndaw su fa dem ne day jàng njibar, ñu feeñu ko ne ko demal tuur ndox, mu dem jonkon tuurul ndox ñëw. Ñu ne ko tuur nga ndox? Mu ne waaw. Ñu ne ko loo gis? Mu ne gisuma dara. Ñu ne ko da ngay fen, tuuru la ndox, demal continuer ci sa diina ji, àddina yàggul te lii boo ko xamee jaanama nga jëm. Mu ne xam naa ko, waaye dama bëgg a xam rek. Ñu ne ko kon demal tuur ndox. Mu dem yàgg ci dellu si. Ñu ne ko na nga def? Mu ne tuur naa ndox. Ñu ne ko loo gis? Mu ne dara. Ñu ne ko xam nga Yàlla bu fi dellu si taa tuural ndox mbaa nga dem. Te it liñ lay oo, li nga dugg, li ngay duggal, li nga nekk ko gën. Mu dem risqué rek tuur ndox. Naka la tuur ndox rek gis gawar bu weex tàll, war fas weex tàll, génn ci kanamam, naaw jëm asamaan juróom-ñaar. Mu ñëw, gaa yi ne ko na nga def? Mu ne tuur naa ndox. Ñu ne ko loo gis? Mu ne fas weex tàll, gawar bu weex tàll, yéeg jëm ko asamaan. Ñu ne ko c'est bien, sa liimaan dem na. Door ko koo jàngal. Haaruuta ak Maaruuta di sangi malaaka yi, ñëw ci suuf yàqule.
Yow ngay simple doomu aadama di def yiw wuy yéeg di leen romb, moo tax ñuy yéemu, ñaan kii fu mu jaar ci kër googu, danger googu nga xam ne sunu sang yi fa lañ leen dégradé, ñu mën faa liggéey liggéey bu rafete ni. Ku di xarit, ànd ak sa xarit ci lislaam, su la jëkkee dee ca ñaari xarit yooyu, teraanga dañ lay jox nga da nga naan diw dey, Yàlla bu ko Yàlla gëlëm loo ba yoon wi nu àndoon mu teggi ko, Yàlla bu mu xaddi, Yàlla bu mu tayyi, Yàlla bu ko seytaane men ba mu fekk ma fii nu bokk teraanga ji ni ñu bokke woon sonn. Jullit bu jëkka dee morooma loolu la koy ñaanal. Bu dee ñaari xarit yi yéefar nag, ka jëkka dee ñu lakk ko, danaan diw mi may dugaloon ci lii ñu daan ci ànd, Yàlla bu mu tuub mukk mukk mukk, yóbbu la ci ñuy dem àjjana. Ki Yàlla mayoon na ko. Waaye am na waaju baax du ko dab, ñu ceene ko jëm ak moom jaanama. Bay sit ñu ngi ko tiimale benn parasol wurusu ngalam, mu jëm àjjana, romba waa ji may caas goo ko fase. Mu ne sunu borom, kii defaloon ma teraanga ci àddina, xàmmee ko ma fii, ma ne ci lii, mu ne ci lële, yaatala lii nu bokk ko mbaa mu jël ko ma toog. Yàlla na ko di nga xam ne maa la gën fuuf gën ko, man mi fexoon ma defal la teraanga, fexe mu xàmmee la tey, may naa ko lu toll ni li ma la may, ngeen bokk dem àjjana. Ñu arrêté nag ñi doon peese, arrêté ñi doon calcul, arrêté ñi doon joxe carnet yi, ne bu kenn xeebati wenn yiw lu mu niiw niiw, nit mucc na tey ci mbakkanam dàll gu mu mos a dimbalee nit ca jaanama. Kon ànd bu mel ni bii di génnee meññit mi, parce que lii meññiti xol la, meññiti xol, xol boo xam ne seeni warom dañu juboo, nanañu samratu usnul xolqi, meññitam rafet jikko mooy d'accord, àndandoo, bëggante, doylunte. Gis nga Rasulullahi, ku Yàlla armé la. Jóob Jóob ba doola ka law xeer. Nabi ku ñu armé woon la, neex naa gëm. Xam nga lu tax? Maga ko yónni woon, yónni ko ci ñu dëgër bopp te bari doole, mu nar leen a bàyyi loolu lu ñu miin, tàmm ko, mu neex leen, nar leen a yóbbu fu ñu xamul, miinu ko te du leen neex. Kooku kenn du ko bàyyi loxoy neen. Dañ ko armé woon gauche, droite, kaw, suuf, armé ko ci nit, armé ko ci malaayik, armé ko ci jaww ji, armé ko ci ajmaawaat yeeg jamaadaat yépp. Armé na bi la woon. Yéegu la ne mbooleem jàngoro yi soldaar yi na bi lañu. Jàngoro ju mu la joxoñ rek mu songale ca saasa. Waaw, jàngoro yépp sax ay soldaaram lañu. Bu ne sibbiru, songal Ibu Saaxo, sibbiru ne ma kirib. Bu ne tension, songal Alsaan, mu ne ko kirib. Bu ne si, bu ne na mu tuddati biir buy metti, songal diw, mu song ko. Ñooñu ay soldaar yi mu tegoon ci pet la. Bokkul ak Ali bun Abi Talib ak ñeme ñem, bokkul ak Omar Ibnu Xattaab mi dul dellu ginnaaw, bokkul ak Xaalid Ibnu Walid mi dul daw. Ginnaaw loolu asamaan a ngi koy déglu. Lo ci la fees dell, dañ ko armé ba mu fees. Su santaanee rek rot, doj rot. Suufa ngi ne tekk noonu ko di déglu, mu ne ko ŋàyyeekul, mu ŋàyyeeku, nit ñi diig ci géej gaa ngee dellu ginnaaw di xataraayu pour fekk si noonam, jant baa ngee langaan pour dal ci kaw nit ñi. Ñooñu ñëpp ay armaam la woon. Waaye dafa tëraloon yëpp. Xam nga bu mu daan liggéeyee mooy elmu linsaan. Ñi ëpp ci ñi mu vainqueur, mu ngi leen defe ci jikko bi ko Yàlla tagge. Dafa toog ci jàkk ji, benn yowóot agsi ci jàkkam, saw ci jàkk ji. Naka la commencé saw rek, saa bi ne bërit, mu ne bu leen dog sawum jàmbur, toog leen. Ñu toog ba mu saw ba noppi, bay defarawaat, na bi na ñokket dab ko moom rek, ne ko: innama buniyal masajida li salaati laa li bawli. Sama waay, jàkk dañ ko tabax pour julli ci, du pour saw. Du duy leen ñaari baagi ndox sotti ci. Ñu duy ci ñaari baag sotti ci, mu delluwaat toog. Toog na ci mbooloo, nit ñëw dis ko soxlaam. Kii.
Gënoon a jegeñ ci saaba yi ne nag xaw ma soxla si, waaye day niroog nit ku def motif ba ñu laaj ko dommage intérêt la niru. Mu déey ak nabi, nabi làmb li muy li ko jegeñ jox ko, mu xeeb ko, xool ko ne ko li Yàlla bind yaa ci yées. Kilifa gu day ni yow, ma yoon njàqare ju toll nii, yaakaar la ñëw nga di ma jox lii. Saaba yëpp jóg, mu ne bu kenn jóg, bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen. Ñu toog, mu ne ñokket na waa ji kaay, mu topp ko ba këram, mu dugg ci rondal gi, la fa nekkoon mu jox ko ko, aji portemante bi la fa nekkoon mu jox ko, tijji waxande bi la fa nekkoon mu jox ko ko, ñori darab yi sumi mbuba yi jox ko, jëse neen. Mu ne ko li Yàlla bind yaa ci gën. Yonent bi ne ko ndax baat boobu mën na noo delluwaat fële nga wax ko ci kanami gaa yi, parce que kat ña fa ne ñëpp ëmbal nga leen biir, biiru nooneel boo xam ne bés buñ ko wasinee, bés buñ ko wasinee te wéet ak yow dara du la jar. Kañ dem nga yàq biir yooyu benn bañ a juddu. Mu ne ko yomb na ma. Jiit la waat naka la ko jóg, saabu yëpp jóg, waa jàngoog nabi ne leen nii. Mu dëju, nabi dëju, ne ko waxal li nga waxoon. Mu ne seen waajee gën ci li Yàlla bind, Yàlla bindul ku mel ne moom ci baaxaay. Gaa yëpp ree. Yonent bi ne xam ngeen sama diggante nag yéen ak naar bii na mu mel? Ñu ne ko déet. Mu ne benn waay bu am gileemam la, def ci armaam, def ci dundam, def ci ndoxam, def ci fetalam ak jaaseem, dem ba ca àll ba gileem gi daaneel ko. Mu jóg di naxante gileem gi, mbooloo ñëw ne dañ ko koy jàppale, nangati gileem ga, mu ñàkk gileemam, ñàkk yi ca nekkoon. Waaye ba mbooloo ma ñëwee dana leen bàyyi leen maag gileem gi, maa xam jikkoom. Ñu bàyyi ko mu naxante ba jot gileemam, jot marchandise am, jot armaam, ñibbi. Kii nag su ma leen bàyyi woon ak moom ngeen nangati ko, mu dee dem safara, ma ñàkk client. Naxante naag moom ba xol bi sedd, mu yokk ci seen lim, ma yokk garaat ci Yàlla. Parce que jubbanti kenn ku dëndoon moo gënal Yàlla réyal ko 50,000 yi naroon a dem safara. Yal na Yàlla yàggal ànd bi te dool leen a dëgëral. Président wax na sànq ne jàng nañu 12 at. Ren jàng yi dañ ko jox seeni jigéen. Ma dee ngaale ne ko xanaa loolu espèce asaka la. Asakaango 12 jàng jàng ngeen ko. Ren di 13 ñu moomale ko jigéen ñi. Ma ne xanaa loolu moo di asaka. 10 at yooyu ak ñaar amu ci benn at bu ngeen jéegal. Bu ci nekk tànt dañu tànt bu toll nii, jàng fi jàng yu toll nii, nit ñu toll nii seetaan ko, ñu defal ko Rasulullahi. Yal na Yàlla defaat ñu defaat ko lépp li ñu ko def. Borom tant yu bari yi di tant daayira yaa ngi du jeex kaar. Daayira bu nekk tey sa yitte mooy Rasulullahi. Léegi jàmm am, am na sax day yokk incha Allahu. Ndax ni xol yi bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, surtout réew mi ñuy wax Sénégal, surtout capitale bi ñuy wax Dakar, dellu ginnaaw dootu ci mën a am jaayir ak baatin. Ndax Rasulullahi kat moom rek a ñor Yàlla, leneen ñoru ko. Ku fexe ba nga ñor Yàlla, xam nga lu la ko may, ne bi ñor la rek tax ca ngay amee ñor Yàlla. Waaye su dul loolu du noonu. Sun Borom wax fële ci Fusilat lu dalal seen xel, nu dugg ci jàng yi. Aaya bi ma la doon wax léegi suxruf la. Xarit bu ne bu àllaaxira dana réeroo xaritam lu dul ñaar ñu xaritante woon ngir Yàlla. Mu wax ne te Alquran: inna lasina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika an la taxaafu wala tahzanu wabsiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fi hayati dunya wa fi al-akhirah wa lakum fiha ma tashtahi al-anfusu wa lakum fiha ma tad'una nuzulan min ghafurin rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa la tastawi sayyi'atun wala hasanatun wala sayyi'atun idfa' billati hiya ahsan fa idha allazi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulaqiha illa alladhina sabaru wa ma yulaqiha illa dhu hazzin azim. Alquran nee na ka waxoon ci alimi zurra ne rabbuna laaw te caa dellu ba waxat ko ci alimu shawra, parce que dafa am alam, xamu leen bi, xamu leen luy alam mbay. Alam daal xam nañ koy waxee ci olof, ah, alam dafa am jamono yoo xam ne nit ñi sunguf lañu tout, am jamono yoo xam ne deret lañu, am jamono yoo xam ne ruu lañu. Ba bi ñu mujjee nag di ruu ak deret ak yàpp jëmm, xaalam par aalam la, par aalam. Biñ dee sànqaleñ la làmb diggal aadama ñépp juddoondu, mu ne du maa leen moom, alastu bi rabbikum? Ñu ne balee. Am na noonu balee. Ginnaaw gi nag bi ñu laata ñëw ci alimu shawri, Jóge ci alimu surra. Alimu surra mooy ba ñu nekkee comme sànqale. Foofa saxaloon woon na Yàlla am. Boo ko saxalul woon doo jàll. Nga jàll ba ñëw ci formation weddi. Waaye ki lànk weddi nag, suma staxaamoo suma jëli taalaa xaala. Diggante alimu shawra ak alimu hurra ak alimu larwaxa ak alimu lasbaxa dafa am différence bu yaa. Yàllaa ma moom ci sa ngune. Xàmmee ko ne Yàllaa ma moom. Yàllaa ma moom ba nga feebare. Wér na Yàllaa ma moom. Yàllaa ma moom ba nga banque. Am xaalis na Yàllaa ma moom. Yàllaa ma moom ba nga faloogul. Falu na Yàllaa ma moom. Yàllaa ma moom ba nga di surga. Am di borom kër na Yàllaa ma moom. Yàllaa ma moom ba ngay wér. Feebar na Yàllaa ma moom. Yàllaa ma moom ci sa sukuraat. Ba ñu jël la, ñooñu laa ne tatanazzalu alayhimul malaa'ika an laa taxaafu wala tahzanu. Ñooñu dinaa leen wax bu àllaaxira bu leen tiit, ndax fala taalama kuntum min alxaa'ifin, an laa taxaafu fala taalama kuntum min alxaa'ifin, wala tahzanu, wala tahzanu, sirtum min alxaarifin, wabsirul bil janna. Kon nag ni'ma ajrul aalimin. Alquran nee na képp ku wéer ma ko man Yàlla mi fi dul jóg te sama dara du manqué, danaa la fay fay goo géejal ba yóbbuwaale ci ku bokkul ci woon ci jëf ja. Jiyee ci raw nag, ku fi ñëw di doomu aadama mën nga fee jële mucc tey ak ëllëg ngir mbooloo mi. Wax naa ko sànq bi ma ñëwee, dama ne sëriñ bi liqaa'una haadihi yakfi mawlida. Sëriñ bi wax na ko, suñu gisante nii ak gëj a gisante, suñu xoolante nii jur mën naa jur njéggal, te moom rek la ñuy wut, parce que téere yi ne nañu am na kanam yoo xam ne ku leen gis doo lakk, te Yàlla waxul ñan la. Kon mbooloo moo dégg te bul ne oowuñu ma duma dem, aw ma carte, demal. Boo demee it bul yemale sa xool ci benn côté, xoolal fu ne, di nga gis koo xam ne ku ko xool dootoo lakk ba ila yawmal qiyaam, nga gisaale ko ca. Loolu doy na. Te kat waxoon naa ca gàmmu gële ne mukallaf boo gis mu tëj këram, dox ñaari jéego mbaa ñett, dellu si te indiwul ci yi ñaar benn, na la wóor ne boobu mukallaf du nit. Keroog sax am na nu ma ko waxee woon ci tubaab, dama ko fàtte. Yow fekkee woo ko woon? Fekkoon nga ko. Ca defe naa ci gàmmu kii la woon, Assane Yadda. Waaw, mukallaf mu tëj këram daal génn, moo xam mu góor la, moo xam mu jigéen, dox quelque part dellusiwaat ci kër gi te indiwul ci yi ñaar benn, dama noon keroog kooko con la. Ah kay, loolu laa waxoon keroog. Fàttaliku naa ko. Con. Pur con. Ku yong. Ku yong bu kaay. Doo ma laaj ñaar ñi ban ak ban. Nga dem ñëw te indiwaale woo wërsëg wu jëriñ ci biir kër gi, mbaa tiyaa bu lay gunge ca bàmmeel ya. Ku wuti ku ne war nga boo jof si indi lenn ci yooyu ñaar, lu yokk kër gi ba njën li neex, wala loo mën a tëddaale ca bàmmeel mu doon njëriñ. Waaye dem neen, dellu si neen, boole ci indu àll, kooku daal borom kiiwul. Toog rek naan doxal waay, doxal, dàq naa la, doxal, doxal, kiin kok teer. Foog nga indiwaale xiiwal, kër gi neex, nga rey journée, indi njariñ lu njariñ njaboot gi. Te kat dinaa gis léeg rek ma romb ay xale di leen nuyu, ñu di maçon mbaa mécanicien taq di ma daw, fekk ñaq woowu lay bëgg laal, ñaq ñuulaay woowu. Ne bi daana def buñ jiyaaree ba noppi, ku taq deret mu fab ko taqal boppam, naan la al lawnu lawnu dami, lakin reexu reexul misk. Ñaq woo xam ne borom la ko tax a ñaq njabootam la, li ko la ñu àjjana buñ koy composé ci ñaq yooyu la ñuy wut. Ku ci diwu diwu ci li ko la yooyu la. Yonent Yàlla Yunus kay, Yàlla li mu ko yedde woon, daf ko ne góor nga, yaa dàq jàmm ci àddina, waaye leen la yàq, amula métier. Ci la door a dem jàng rabba pañe, di rabba pañe di jaay ku waa ko yonent. Kon ñaq dara melul ci wàllu Yàlla. Benn waay bu gaa yi daan tagg ci kanam ne bi naan diw ni mu amee diina, billaay du jóg ci jàkk ji, suba mu ngi ci, ngoon mu ngi ci, bu ñuy tëj fa lañ koy bàyyi, bu ñuy bi fa lañ koy, toujours rek nabi di leen tàngam doog ba am bés waa nabi ne ma yéen seen waa ju mën a julli jooju ngeen di wax te mën a wér, xanaa duy lekk? Ñu ne ah kay, dangay lekk di. Mu ne fu muy jëlee li muy lekk? Ñu ne ko diwa ko ko jox. Mu ne diw moom moo ko gën fuuf.
Bu leen ma fi reyee tekki wax diwoo ko gën. Fàggu ci la, fàggu jëbu ci njaboot gi, jaamu Yàlla la. Sëriñ si nga xam ne dañu mel ni man, amuñu place, te it bu gaa yi xëyee duñu seet benn feef bu ñu def, ndax toog rek ba gaa yi wàcc, ñëw fekkaat leen ci garam ca buntu kër ga, nuyu leen, jàll si ànd ak ñoom julli tisbaar, ay julli tisbaar gont ñu toogaat ba ngoon, ñu ñëw nuyuwaat leen, ànd ak ñoom julli timis, ñu gaa yi julli timis, ñu julli géeye, gaa yi julli géeye. Gaa yi kat buñ delloo ca liggéey ba, ñu ngi ci julli, yow yaa ngi toll ci neen. Bu ñu wàccee ànd ak yow julli julli gi, yaa ngi ci neen. Suñ jógee fat ci lañ doon ñaq booleeg yow joxati la, yaa ngi ci neen. Inna linsaana la fi xusrin, la fi xusrin, ci bépp aal ak bépp jamono. Kon dukkat fekki oote Yàlla ak oote jëm ci Yàlla. Wa man ahsana qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan. Kenn gisul ku ni mel. Ku fi indi bàkkaar, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Képp ku ci yor aajo ju fajoogul, Yàlla mi mën a faj aajo, Yàlla na la ko fajal daraja yonent bi. Ku ci yor njàqare tiis mu mënula jëm ko it, Yàlla mi dara umpul, Yàlla na la ci musal. Xale yi amul place, Yàlla na ñu am place. Ñu am place, Yàlla nañ ci sax te lañ cey jële Yàlla na barke. Xale yi seen àlluwa àggul, Yàlla na ko Yàlla àggal, te Yàlla bu mu yàq seen diina dara dara dara. Jigéen ñi am borom kër, Yàlla leen Yàlla jubaleeg ñoom, te it def ci doom yi ngir ñi ci ami doom it, Yàlla leen Yàlla def doomi lislaam. Sunu gouvernement bi Yàlla samp, Yàlla ci Yàlla yeesalaale sunu yëpp, te jàppale leen, jàppale nu, jàppale jullit yëpp. Kilifa diine yi, Yàlla leen Yàlla yokk wiqaar bi ormati rasulillahi. Wax nañu nag jigéen ñi jàng yi dañ leen ko defe ren xaam, waaye at mu nekk ñaare aja ndaw mi di jigéen moo leen daan couvrirale ak góor ñi. Kon nag ren waxi noppi faf. Moo tax fa nu yemoon barki démb ci Xaaj Malik, muy nettali mbiru ku jigéen ku doon def ak rasulillahi. Ala kulli xaalin, fa la ñuy tàmbale gi yéen jàng yi. Ñu def fatiha, benn salaatu ala nabi, benn astaghfirullah, benn salaatu ala nabi. Koor gi di juwañ si, Yàlla bu mun a bàyyi benn ñaawteef, Yàlla bu mu desal gannaaw sunu benn xemem téef ak sunu mébét, mu dugg koog jàmm, génne koog jàmm, te Yàlla bu mu di sunu mujj weeru koor, di jaayi rasulillahi. Amin. Yow laay wax, yow jullit, idfa billati hiya ahsan fa iza llazi baynaka wa baynahu adaawa ka annahu waliyyun hamim. Xam nga ay boobu ci ku mu wàcc? Abu Sufyaan, ku bañoon rasulullahi. Président am na ñetti gaay suñ mësaan toog nii, ne bi xool nii gis leen, danaan bu kenn waxtaane démb, booba ñu nga Medina, mu ne bu kenn waxtaane la xewoon Màkk, parce que ñetti gaay yi ci woon yoo xam ne seen bàyyi li ñuy def nabi ci caañ caay kenn mënu ko wax, te ñu mujjee tuub, nabi gën a leen soow mu ñu galaase. Bu ñu tuddee démb rek ñu rus. Nabi ne bu kenn dem àllaaxira sulli fa jëfi ko dee daaw di ko toroxale góor guy dund. Xam nga kan ak kan la woon? Xaalid ibnu Walid. Xaalid ibnu Walid kat foraayam mujj na àgg ci buñ la joxoon ñam posan ne ca nga ne bisimilah Xaalid ibnu Walid, foog mu rees ak jàmm. Lekk woo lekk reesul nga dem laaxira tudd la ci turi waajur, waaye loo repp repp soo ko fàttewul tuddaale ko foog re lekk goo ko rees. Bisimilahi Xaalid ibnu Walid. Baax na de gars yi ku dul nag, surtout nag ñaam ñaari jabar ak ñett. Waaway sa waaway dëgg la wax de. Wa min sharri nafasaati, Yàlla waxu ko, wa min sharri nafasaati fil uqadi. Xam nga borom ñaari jabar ak borom ñetti jabar ak borom benn jabar sore nañu affaire, bokkuñu. Borom ñaari jabar ak ñett war naa am feem bu mu nangoo lekk moom rek. Bëgg nga sa baaraam.
Nay feebar feebar la du sax te fekk feebarul. Ah waaw, di porte porte lu malade te dara jotu ko, sinon rek du baax de. Di bari tukki itam. Xaalid Ibnu Walid, xam nga koo jur? Walid Ibnu Muxirata, xam nga fu ko Yàlla xase? Noonu wal xale bi bankal sa baaram. Xaasim Ibnu Wayil moo jur Omar Ibnu Ash, mu jën a nekk gouverneur ci jamono Sidna Omar Ibnu Xattab. Xaasim Ibnu Wayil bàyyim, xam nga fu ko Yàlla xase? Tabaraka wa taala moom lay soowal ci Muddasiir. 10 taaw la amoon ak benn. Ak kan? Xam nga ku leen ñetteel? Ikramatu. Xam nga kuy papaam? Abu Jahlin. Kooku kañ ku ne xam na ne ku landi la woon ci bañ Rasulullah. Di nga ko dégg léegi sax ci fi ñuy jàng tey. Moo juróon Ikrima. Foo yër ci téere yi dégg an Ikrimatu nangam ak nangam. Kooku li papaam def Rasulullah kenn defu ko nit ci mbañeel. Moo ko bañ a bañ ba biñ koy rendi, benn waaye ko rendi, mu ngi ko naan daggal neel Mohamed maa ko bañ ba fii ma tëdd laa ko gën a bañ ba fii ma tëdd. Ko amul ci yëf yi wàll. Ñett ñooñu bu ñu mësaa toog, nabi day bañ ko waxtaani démb ngir fu seen baay jaar Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Fii ma jàng léegi, Abu Sufyaan a tax ku bañoon Rasulullahi. Li tax sëy baax, nabi boo gisee ñu permettoon ko jabar yu bari, dafa bëggoon a yaal diina. Jigéen ñi war na leen a xamal diina te amul droit toog ak jigéen ju ko lewul. Mu formé ay jigéen yoo xam ne jabar la ñuy doon, moomu jege ak ñoom ñu tas diina ji. Ginnaaw loolu daan na takk chef d'état ngir bëgg mu dugg ci diina ji. Am na ñeenti réew yu ne bi moom te xeexu fa, goronteeg ñoom a tax ñu dugg ci l'islam ngir yaa l'islam bi rek moom la woon. Bu fekkoon ne jabar yu bari dañ ci jublu woon bànneexi àddina, kon ñu ngi ko koy sant ba mu dee jeune am. Mais ba mu dee jeune am, nogoy la takk, nekk ak nogoy gi ba am 53 ans door a avancé ci jabar. Kon jabar yi leneen a tax mu jóg, du loolu. Inaa lan la laka aswaajik lati atitu wujuruhunna wa ma malakat yaminuka mimma afaa Allahu alayka wa banati amika wa banati amatika wa banati xaalika wa banati xaalatika allati hajarna maaka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabii in arada annabiu an yastankiha. Kooku xaalisatan lakka, xaalisatan lakka min dunil mu'minin. Mooy bàyyi mbindeef yépp. Jabaram mooy yaayi kuy jullit. Kuy jullit rek jabaru nabi araam na leen ni la sa ndey araame. Maa kaana lakum an tuusu rasulillahi wala an tankihu aswajahu min ba'di abadan inna zalika kaana inda llahi azim in tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna llaha kaana bi kulli shay'in alim. Waa jàngoog ku bokk ci xeetam yi, gëm ko, bëgg ko, sopp ko, jekk nga téye ëllëg. Yàlla ñu ci Yàlla saxal, saxal leen ci bi jaay Rasulullah. Sal uma mahbada, sal uma mahbad saata saati ina adafati rasul. Sal umma mahbad atikatu kuy kooku waata shaati salha ina adafati arrasula adafati rasula bi amil jadbi wa shaati al ashami. Way wi antanu ko Maodo rocc ko. Yow mi bëgg a xam Rasulullah yi kan ci Yàlla ak na darajaam day, Xaaj Malik nee na soo bëggee xam Rasulullah yi kan ca Yàlla na mu day, laaj ko ndaw suñuy wax Umma Mahbad. Dooma ma tuddoon Mahbad yi, waaye ndaw si Aatikatu la tudd. Laaj ko ko, laaj ko, dina la nettali. Su la nettalee nga xam Moustapha na mu day ca Yàlla. Kañ la? Mu ne ina adafati, keroog lay wax. Ina dina firi jamono, dina firi waxtu. Mu ngi mel ni yow ma isin yu bari ci Alquran du firu bés, day firi jamono. Fi yawmin si masxabatin yatiman, ci jamonoy xiif ngay wax, du wax ci bésub xiif. Waaw, bari na ci nag. Laaj ko ina adafati, keroog ba mu indoo de ganale kan rasoola njool màkk, ci lu mu ko ganale? Bisaatil asami, ci gàtt boo xam ne yanaat ba dafa dee, ëmbul, nàmpalul, yorul soow. Te it mu ngi ko defee nag Amal jat bi ci at mu gàncax amul, gàncax amul ba gàtt mën a for. Gàtt bi it bu gàncax amoon, yenaat bi dafa dee, yenaat bi dee wow koŋ, soow amu ca, gàncax amul ci àll bi, soow ma sotteeku sotteeku koo xam ne buñ la ko nettalee léegi nga xam ne béykat. Xaaj Malik nag ne soo bëggee xam Rasulullah da nga koy laaj rek Umma Mahbad. Na den fa ak si 1 heure moins quart, jant baa ngay xalaw lawi, mu nga ànd ak Sidi Abi Bakrin di daw waa Makkatal Mukarrama, ñoom ñaar rek ci àll bi, toggoo seen gileem wala gileem ya toftale. Ñu ngi ànd ak benn jaami Ababacar bu ñuy wax Amir Ibnu Fuhayrata ak benn dilil bu ñuy wax Abdullah Ibnu Ariqata. Ñu agsi fa bëccëg, wàcc, mbooy maa ngi metti, ñu toog tuuti, yeew ci taati xayma bi, tant bu rëy, as ndawam fa toog suñuy wax Umma Mahbat, mel ni kuy génnee weteñ ciy gàtt. Nabi ne Ababacar: demal nga ne soxna si ndax yorul dara ci soow, may nu ci. Mu dem ñëw ne ko, mu ne su fi soow amoon balaa ngeen ko laaj mu jox leen ko, moo leen tax a dëkk àll, dàkku ko son na tax. Mu ne ko dellul nga ne ko ndax gàtt ba la tëdd, fekk gàtta ngi tëdd ci wetu tànt bi, munu noo may nu ratt ko. Mu dellu si, soxna si ne ko gàtt bi ëmbul, biirul, nàmpalul, loo fa ko teree sàmmi, mënu la jóg fi mu tëdd. Mu dellu wax ko Rasulullah, nabi na ko dellu laajal ma ko ndax mënuma may permis rek ma ratta ko. Mu dellu si wax ko soxna si, soxna si ne ko dafa ma réere de, waaye duma aaye soow, dana laate ma daq dëkk ci àll bi, waaye gàtt bi li ma ko waxe ci am ba mu gëjee sàmmi kenn xamul kañ la, ëmbul, nàmpalul, yenaat bi dara amu ci, su ko gëmul nag naka ratt. Mu ñëw ne ko soxna si de jox nañu ndigal nga ratta ko, waaye téere yi ne nañu ba ne bi na ñokket waxu jëm ca gàtt ba, daf ko jub rek, gàtt ba ne bëri taxaw ne fudu du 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 fudd ràcc tànk yi, yanaat bi fees dell ak soow. Njol Màkka laaj ndaw si benn mbattu, mu jox ko, mu roof ko ca taati gàtt ba, ratul sax, mu ne ko car ba mu feeñ, soo muy fuur ànd ak niiw. Mu jox Ababacar mu naan, mu delloo ko ca gàtt ba, delloo ko ca. Mu jox Amir mu naan, mu delloo ko ca gàtt ba, delloo ko ca. Mu jox Abdullah ibnu Urayxata mu naan. Soxna si tëbe fa mu toogoon ne ko su ma xamoon ne bu ma la bàyyee gàtt bi da ngay nandalaate doo naan, kon duma la ko jox. Na bi ree ne ko dinaa naan, waaye saaqil qawmi aaxirahum surba. Kuy servi yow yaa war a mujjee servi, kuy servi yaa mujjee war a mujjee jël. Téere yi ne nañu, olof yi ne nañu, ku sebbali, ku seppali jëkk dugal sa loxo, ku la topp ngeen giiroo. Seppali jëkk dugal sa loxo, ku la topp ngeen giiroo. Ku soppali war a mujjee tul. Saaxil xaw mi aaxirahum surba. Demal ne ko na toog, mu dem, mu dugalaat, mu génn. Na bi naan ba màndi, laaj ko ñaari bagaan, bagaan gu nekk njol Màkk def ko soow ba mu fees, soow yu di fuur. Mu tëdd tuuti, tàkkusaan garab di ko barkelu ba am benn njël, xob yëpp rotandoo, wow koŋ sarang. Ci tisbaar la ñu am Noël Sidi Ali ibn Abi Talib deena, mu des fa nag ëkk ga ñu di ci toog ba am génn njël, mu ne budeet na jang-jang daanu, taat way génnee deret. Ci ëllëg sa la ñu am résultat ne Asan rey nañ ko ci Karbala, Ousseynou rey nañ ko ci Karbala, garab ga des fa. Moo tax Alaaji Malik ne boo bëggee xam kuy nabi sal, laaj ko Umma Mahbat, laaj ko rek Umma Mahbat, laaj ko ko ina adaafate keroog ba nabi yendoog moom, ba jëkkër yi ñëwee ci timis ne ko moo soow mi fu mu jóge ak gi garab. Mu ne ko ñaari gawar yu jaar yu rafet a fi jaar, musuma gis ñaari góor ñu rafet noonu, ñu nga ànday waxtaan, fii la ñu aw. Moom day nijaay soow mi moo ko fi def, te ci gàtt bii la ko jëlee, rattu ko sax, dafa dugal rek loxoom, soow mi fees dell. Jëkkër ji ne ko yaa ñàkk fayda, déggu la ñuy wax bu yàgg ba tey ngën ji mbi de feeñ naag feeñul, Muhammad a ngoog des fekk xale yi, man dem naa ca tàkkusaan la takka dab ko. Alaaji maa dina kooku doy na waar, waaye am na koo gën a doy waar. Ñu ne ko kan la? Mu nekk saw suraaqa, saw suraaqa aw jooju placé bal la, bal dina remplacer al, al dina remplacer bal. Su dee aat fu xàllati, lakin dina koy remplacer, mooy toftal wax ci wax Te lan ca toftal waru caa tegu, njuumte tax. Aw sal Suraaqa. Xaaj Malik nee na déedéet, nabi gont bàyyi fa garab, continue ak Sidi Abi Bakrin, fanaan Xafaan njëloof, dem ba 11 heures moins quart ci Manding boo xam ne bii di ngeen koy romba léeg-léeg, yéen ñiy dem Madinatul Munawwara, ci yoon wu màgget wu jëkk wa. Xale bi daf ko teggi, fa la ko benn gawar dabe bu ñuy wax Suraqat ibn Malik. Fekk biñ topp toppoon na bi, topp ko, topp ko, ne c'est fini, raw na, dem na. Dañu xam, dañu jàng ne ngeen di mbindeef fi lay juddoo, i Ahmadu lay tudd, ci la inché wax Safi, suratu Safi: yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi wa azizul hakim. Ya ayyuha allazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Inna Allaha yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Iz qala Musa li qawmihi ya qawmi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Falamma afaqu azaqa Allahu qulubahum wallahu la yahdi. Wa iz qala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban wa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walaw kariha al-kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walaw kariha al-mushrikun. Ya ayyuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Ñu ne ah kay, mu ne tu'minuna billahi wa rasulihi. Ñu ne rek mooy wa tujahiduna fi sabilillahi. Ñu ne ci lan? Mu ne bi amwalikum wa anfusikum. Ñu ne lu muy jur? Mu ne salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuna. Ñu ne luy buuñaa ba? Mu ne yaxfir lakum sunubakum. Ñu ne rek mu ne wa yudxilkum jannatin. Ñu ne na muy mel? Mu ne tajri min tahtiha al-anhar. Ñu ne dong mu ne am na ci biir masakin. Aw sal Suraaqa, sal Suraaqa, aw jooju placé bal la. Bal dina remplacer al, al dina remplacer bal. Su dee aat fu xalati, lakin dina koy remplacer. Mooy toftal wax ci wax, te lan ca toftal waru caa tegu, njuumte tax. Aw sal Suraaqa. Xaaj Malik nee na déedéet, nabi gont bàyyi fa garab, continue ak Sidi Abi Bakrin, fanaan Xafaan njëloof, dem ba 11 heures moins quart ci Manding boo xam ne bii di ngeen koy romba léeg-léeg, yéen ñiy dem Madinatul Munawwara, ci yoon wu màgget wu jëkk wa. Xale bi daf ko teggi, fa la ko benn gawar dabe bu ñuy wax Suraqat ibn Malik. Fekk biñ topp toppoon na bi, topp ko, topp ko, ne c'est fini, raw na, dem na. Dañu xam, dañu jàng ne ngeen di mbindeef fi lay juddoo, i Ahmadu lay tudd, ci la inché wax Safi, suratu Safi: yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l-ardi wa azizul hakim. Ya ayyuha allazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna, kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Inna Allaha yuhibbu allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Wa iz qala Musa li qawmihi ya qawmi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Falamma afaqu azaqa Allahu qulubahum wallahu la yahdi. Wa iz qala Isa ibnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban wa yud'a ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walaw kariha al-kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walaw kariha al-mushrikun. Ya ayyuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Ñu ne ah kay, mu ne tu'minuna billahi wa rasulihi. Ñu ne rek mooy wa tujahiduna fi sabilillahi. Ñu ne ci lan? Mu ne bi amwalikum wa anfusikum. Ñu ne lu muy jur? Mu ne salikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuna. Ñu ne luy buuñaa ba? Mu ne yaxfir lakum sunubakum. Ñu ne rek mu ne wa yudxilkum jannatin. Ñu ne na muy mel? Mu ne tajri min tahtiha al-anhar. Ñu ne dong mu ne am na ci biir masakin tayyibatin wa ukhra lam tadkhuluha ala bi kulli shay'in alim. Kenn musul dégg loolu. Dina juddu ci Makka, Waaye tànk mu ngi ci biir peuple yi Makka du am doole. Moom buy génn rek dina am ñu ko jox loxo, bu ëllëgee ñu toroxal nu. Bi ñu yëgee nag ne bi def na campagne ba dem fu ñuy wax Aqaba, jamratul Aqaba ak Usta ak jamratul Ula, ci seen ajuk yéefar booba dañ daan jaayante rek, mu daje fa ak benn benn yu dëkk Medina, déey leen ne yónnent la. Ñooñu approuvé ko, dem seen dëkk waxi ko. Daal di ko ne boo génnee am na lu fuñ la fat. Muy yebal saaba yi ñuy dem ndànk ndànk ba mu des fa moom ak Ababakrin ak Ali ak lenn ci yooyu néew doole yi. Seen dernière réunion samedi la ni tey, ñu ngi ko def Daaru Nadwata di 100 personnes. Ñett fa wax. Omar ibn As say boobu ma la wax keroog wax na. Ak kan? Abu Jahlin wax na. Ak kan? Abu Buxtara. Ñett ñee fa ñaan parole. Ñetti orateur a wax. Saybat ibn Rabia ak Utbat ibn Rabia ak Abu Buxtara ak Sahal ibn Jandab ak Abu Sufyan ñoo doon mag ña toogoon. Réunion la bu serré. Iblis sax ñëw na ci, soppeeku na nit ñëw ci réunion ba, parce que dernier cartouche la. Booba ñu ngi ci dernier cartouche. Xam ne bu ne bi génnee tey rek musiba. Te kër dëkk bi tout moo fi des. Ñu ñëw cercle kër gi. Alxuraan ne wa is yamkuru bika alladina kafaru li yasbituuk aw li yaqtuluuk aw yuxrijuuk wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul maakirin. Iblis soppeeku góor gu màgget, sol mbàjj mu ràpp, làqoo ko, ñëw ci bunt bi. Fekk na nañu nag luñ ko mës a fexeel rek rëcc na, te wóor na dëkk bi moo fi des, te bu demee ci guddi gi musiba dal nu. Kon nag bu kenn ñëw ci réunion bi ku ñu citewul si tur. Iblis ñëw ne leen: man de dëkkuma fi, Najd laa dëkk, réew la moo xam ne ñu am xel ko dëkk. Dama dégg rek seen réunion, ma yaakaar ne du ma ñàkk pexe mu baax mu ma leen mën a digal. Su ngeen ma ne dugal, ma dugal, su ngeen ma dugalul, tant pis pour yéen. Gardien ba ne ko ma ñëw, daw wax ko président, ne ko góor gu mag a ngi fii de, dëkk Najd. Ñu mu ne ah, waa Najd seen xel rafet na, na rentré. Mu dugg toog. Secrétaire bi, président bi, ñaar lañu bokk ndey ak baay. Saybatu Rabia ak Utbatu Rabia ñoo jur Walid seen doom. Ñu ngi toog, Abu Sufyaan a ngi toog, Ubay bun Xalaf a ngi toog, waa ji ñuy wax Salim nu Jandab a ngi toog, Abu Buxtara ngi toog. Ñu ne luy pexe? Parce que waa ji bu génnee samedi la, 100 personnes lañu. Ñu ngi ko defee Daaru Natwata. Daaru Natwata mooy kër ga Xusey jëkk taxaw ci tabax ci Màkka. Ci la mool jëkk taxawee. Mujj gi Maawiyatoo ko jënd ci Zubayru ci 100 000 libidoor. Moo tax ñu di ko wax léegi Daaru Xaysaraan. Dañ ko mujjee boole ci Kaaba gi, léegi kenn mënatu la xam fa mu nekk. Omar ibn Hisam moo jëkk a ñaan parole. Man daal sama pexe mooy ñu def ko rek ni sang yi daan def. Ku musa falu buur, géwél ñaan si la, mbaab jaam mayu la ko, dañ lay xas, dañ lay woy woyi xas. Ñoom ne dañu lay rusa rey, waaye dinañu tabax kaso bu amul bunt te kenn du la fa fekk. Ñu di la jël saw ñam ba dee jot ñu suuli la, parce que nañ ku leen rey yàqule. Mu ne nañ def noonu nabi, suñ ko reyee sunu der yàqu, te buñ sàgganee bu mu génn musiba dal nu. Nañ tabax kus lenge ko mu jaar ca kaw, ñu di ko fa yóbbee ay añ bu dul mat ak ndox mu dul doy ba mu dee ñu suul ko. Naka la wax loolu rek, Iblis jóg na ko: yoo, toogal, toogal, sa pexe baaxul, toogal, toogal. Xanaa da nga def waa ji am ñu ko bëgg, muy ami partisan, ngeen dugal ko ci néeg mu jur jàmm, dañuy dal ci seen kaw ngeen xeex, ñu màbb néeg bi génne ko. Loolu du pexe. Ah, mu toog. Koy jël parole, Abu Buxtara yëkkati loxoom. Ñu ne ko waxal. Mu ne dañuy wut giléem, giléem luñ giléem, giléem goo xam ne kenn tàggatu ko. Giléem mën naa muñ xiif, dina am 40 guddi yu mu dul naan, te it mën naa wëttal boppam, ndax bu suufee mën naa for, bu kawee mën naa yéeg. Ñu yeew dënnëb na beeg dënnam giléem ga, yeew ndiggal na beeg ndiggal giléem ga, langal tànk yi yeew ko, takk bëti giléem gi, dem ak moom ba àllub kaañ, ñu takkal koy joolu yu yuuxu ko, wëcc ko mu dem. Fu mu fenq rek mu baax. Iblis na la: yow yaa gën a dof ci àddina. Ma ne li ma naqar rek di ngeen sàggat ba waa jëri ci rek.
Muhammad mi ni kanamam gi rafete, ni làmmiñ wi ñawe ak ni mu neexe, ngeen def ko jëfin jooju, mu génn dajeeg nit wax lu tax mu yeewi ko, mu ànd ak ay xare dal ci seen kaw, musiba dal leen. Loolu du pexe. Toogal yow. Abo Buxtara toog, Abo Jéelin saay saay bi yëkkati loxo. Man daal sama gis-gis mooy dëkk bi juróom benn pénc la. Pénc mu ne nañ fa laaj ñaari xale lu góor yi fa mën. Ñu ñëw ñuy 12, ñu yeew na bi, ñu tiimandoo ko, daa seen jaasi, ñu wax benn, ñaar, ñett, jaasi yi dalandoo. Lu ma ci jublu, ay bokkam du wax péncam sàngama ko rey, te mënula xeex ak juróom benn pénc yi. Suñu ñeññee ba laaj dommage intérêt, du lu sonn, ku ne tuuti lay cotiser. Iblis ne ko yàlla na nga gudd fan, foo dëkk doom yaa rafet xel, pexe mi lool la, pexe mi lool la, pexe mi lool la. Adami, adami. Iblis na maa koy garder te du ma nelaw. Ñu dangay dem tuuti, Jibril ba asamaan yi juróom-ñaar jat wu rëy wu ñu wax Yaasin, na ko bàcc ko gardien bi. Mu ne Yaasin wal Qur'aan hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqim tanziila siraahin litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun laqad haqqal qawlu alaa aksarihim fahum laa yu'minuun innaa ja'alnaa fii a'naaqihim aghlaalan fa hiya ilal azqaani fahum muqmahuun. Ba mu ne muqmahuun rek la Iblis xëroon. Ne bi boot loxoom génn tiim leen ne eh diw ndekki ci ñi may complot la, ñu ngi nelaw de. Eh diw ndekki ci ñi may complot la, diw ni ma demee moom ndekk lii dina ci bokk. Ba ñu daj mu tibb tuuti suuf dànda leen na leen saatil wujuh te rëy na ñu ko pépp suuf dal ba dar nga dee dal di toj. Ñu continuer nelaw ba biddanti, jant baa leen yee. Am ku ñëw ne mooy yéen lu ngeen di def fii? Ñu ne ko borom kër gi la ñuy tëru. Mooy leen dem na ca fajar, lamba leen seen lex, ku ne lamba fekk suuf te meeb na leen. Bi mu laata dem si daaj maa ne meeb na leen meeb bu tax ñu yéex koo dabu ji. Xam nga rasool na mu def, daf na Aliou kay tëdd ci sama néeg, parce que gaa yaa ngi yërndu ci nañ koy wax waaw bën bën yooyu, ne ko tëddal ci sama lal, jëlal position bi may tëdde, lal sa loxo ndeyjoor, sàngool sama mbàjjit bu dara feeñ, dinañu defe ne maa fi ne. Téere yi ne nañu Aliou ñemeñ 100 personne, 100 nit ku ñu wër armée, borom rocceeku ne fanaan fi nga d'accord. Am na sax ñuy dabaatal Aliou ne li tax mu d'accord na bee ko ne dara du la jot. Dëgg la, teg na ci ne ko dara du la jot, waaye dara du la jot bi mu laati jib fekk na ne bi Aliou nangu bu yàgg. Wa mina naasi man ishtara nafsahu ibtiqaa mardatillahi wallahu raufun bil ibad. Yàlla tagg na ko ne na am na ci nit ñu gëm Yàlla ñu am te ne jaay seen ruu jëndale ko seen bopp. Xam nga ne sunu borom def keroog dafa oo malaaka yi ne Jibril yéen a doon ayibal nit ne yéen a gën nit. Yow Jibril dama doon bëgg a rey Mikaayil, yow nag di nga dund lu yàgg, dama bëggoon nga fab saw fan abal ko Mikaayil, ma faf la rey te Mikaayil toog. Jibril gàntu. Mu wax ko Mikaayil, Mikaayil gàntu. Mu ne naka mu fu ngeen jaar bëggam nit na ŋayeet asamaan yi juróom-ñaar, na tareet toitiri Rasulullah, na ñoret mbàjj ma. Mu ne yem seetaan kër tëdd Ali bun Abi Talib di nit du malaak, gisul àjjana, gisul safara, gisul samay péey, anta na jaay ruuxam ngi jënde ko magam, dox leen wattu ko, bu ko weñ dalee rek dinaa far seen tur. Xam nga fu Jibril fanaan ci bopp Ali, Mikaayil fanaan ci tànk yi, ñu yor ay wantaay yu wurus di ko upp naan ko baaxal lakk, baaxal lakk, laqad boo yàllaaw bi kal malaayika. Est-ce que Yàllaa ngi tiitaroo malaaka yi ci si jëfi tey jii. Waaw, at fu tafsir. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw.
Junubahum anil madaaji'. Yad'uuna rabbahum xawfan wa tam'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun. Dama ne afaman kaana mu'minan ngeen ne kaman kaana faasiqan. Déedéet, laa yastawoona. Ali ibn Abi Talib, Sidi Hadj Malick nee na maa ngi ñeenteele sama tagg wi ku ma premier lu Moustapha. Kan laa defoon deuxième? Ababacar. Kan laa defoon troisième? Sidina Ousmane Omar. Léegi nag maa ngi sóobu ci quatrième. Maa ngi ñaanteele, maa ngi ñeenteele bi ibn ami. Urabiu. Maa ngi quatrième sama woy yi bi ibnil ammi. Ci ka nga xam ne doom baay la ci ki ma doon woy. Kan la woon? Mooy nabiyina rasulillahi. Moo kookoy kan? Dama ne kookoy kan? Waaw kañ, waaw kañ, ak kan? Ak kan? Saka Ali ibn Abi Talib yuufuuna bi nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuuna taama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiiran. Innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wa laa shukuuran. Innaa naxaafu min rabbinaa yawman abuusan qamtariiraa. Fa aqiimu llaaha sharra zaalika yawmi wa laaqahum nadratan wa suruuran wa jazahum bimaa sabaru jannatan wa hariiran muttaki'iina fiihaa alal araa'iki laa yarawna fiihaa shamsan wa laa zamhariiraa. Doom bi mu njëkk a am, un la ko tudde, mooy Alxasanu. Rakka di ñëw doon góor, mu tudde ko deux, mooy Huseynu. Alxasanatu mooy un ci yiw. Huseynu mooy deux ci yiw. Ñaari xale la yoo xam ne Alxuraan tudd na leen. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakh laa yabqiyaani. Alxuraan ne ñaari xale la yoo xam ne kee nga génne woon ca góor gu ñuy wax Abdul Muttalib, kii génn ci góor gu ñuy wax Xaasim. Ñuy dox di dox di dox di ñaari leer ba kii ne tël ci Abdu Manaaf, kii ne tël ci Abdoulaye. Abdu Manaaf ka ca génne mooy Ali ni Nabi Talib, Abdoulaye ka ca génne mooy Rasulullah. Ñu composé nag ci Fatimatu, génne ci Asan ak Useynu. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzakhun laa yabghiyaan yuxriju minhumaa lu'lu'u wal marjaan. Mooy Nabi daan na wax ne ñaari xale yi ñooy président yi jeunesse yi àjjana. Xaaj Maalik ne huma, ñaari xale yooyu, seyda ñooy ñaari sang zubbaani senam ya fi jannatil ula ca àjjana Yàlla ya. Alaaji Maalik ne sosuma ko kat, kasaaka nii ma ko waxe kaana la nekkoon yaqulu di waxe noonu rahma ar rasulu njool mag. Jóge nañu école ñoom ñaar di werante, ku ne naan sa morom maa la gën a rafet mbind. Asan ne Ousseynou maa la dàq écriture, Ousseynou ko maa la gën a rafet lay. Ñu dem.
Dem ci seen papa ne ko dañuy werante ku gën a rafet mbind, papa attenu. Mu ne ko ñeme ñu ma leen a atte. Seen maam ne na Yàlla ne na ku ci merloo kenn dem safara, dem leen ci seen maam. Ñu dem ci Rasulullah ne ko atte nu, mu ne ko ñeme ñu ma leen a atte. Sunu borom na ne ku leen merloo dem safara. Xanaa man laaj Jibril alayhi salaatu wassalaam. Jibril na leen Yàlla tere ma atte leen te déggal li yonent bi wax. Am nañu supérieur Asraayil la ma laaji ko te ñëw. Asraayil ne duma leen atte, dem leen ci sunu borom ma laaji ko ba xam. Ah, yëf yaa ngi sori de. Ñaari écriture yi elew ñu di ko werante ba dem ci rabulaar. Sunu borom na leen su ngeen demee, bu ngeen bëggee xam ku ci gën a rafet mbind, nañu teg ñaari mbind yi ci table. Jibril, demal yow ca aras nga dag fa benn pom ca àjjana. Soo ñëwee ba tiim taabal ji mbind yi nekk, sànnil pom bi. Jasakalaaw xayran. Pom bi bind wu mu dal kooko dàqale. Ñu def concours, ñëpp a daje, ñu lal taabal ji teg mbind yi. Jasakalaaw xayran. Yàlla leen Yàlla wuutal lu gën li ngeen joxe bi jaay Rasulullah yi. Jibril dem dog benn pom, ñëw ba tiim taabal ji na yaraax pom ba. Pom ba ne dareet ba jub mbind ma ne tàcc xar def ñaari pom, pom bu ne dal ci benn bind. Waaw waaw, tatajaafa junuubuhum anil madaaji'. Songoo lu ñu di bëre, Asan ak Useynu di bëre. Seen maam muy xam yonentaa ngi toog naan Asan jàppal tànk bi. Asan njuuy ko, Asan njett ko. Ba Fatimatu seen yaay ñeeñ ne moo bàyyi ñaari xale dina songo ngay digal ki ëpp doole bàyyi ki ndawe. Nabi na ko na may def, ñu ngi songoo, Jibril naan Ousseynou jàppal tànk bi, man itam ma ne Ousseynou jàppal tànk bi. Xam nga combat bu Nabi toog ak Ababacar di supporter yi ute naag combat Double Less Sakho. Jàppal tànk bi la Jibril wax, kon ma ne Ousseynou njëtta ko man itam. Moo tax yonent bi daan na wax ne mos naa fab Asan teg fii, fab Ousseynou teg fii, romb ay mag, mag ñi jëw leen ne ak a baax mbagg yi ñu jëju ñaari xale yi, ak a baax poqataan mu leen bokk ñaari xale yi. Ne bi dégg ci ne gees ne ak a baax xale yi ci toog yëpp, ak a baax xale yi ñu bokk. Dañu feebar na feebar bu metti. Aliou xool leen ni sama ñaari doom yi de, bu leen Yàlla wér loo dinaa oor 3 fan sante ko Yàlla. Fatimatu jabar ji ne ko man de nijaay kon ma oor 3 fan dimbalee la ko. Asan yëkkati boppam ne yaay dinaa oor 3 fan dimbalee la ko yow sama yoon ci sama pap. Ousseynou ne Asan dinaa oor 3 fan dimbalee la ko yow sama mag sama yoon ci sama yaay. Ñu teg ci 3 fan xale yi wér. Façon ngi jaamu Yàlla la bu nit ñi xamul, mooy lu ñuy wax nisir, nisir iltisaam. Am soxla solo ñor mbaa tiis wu rëy nga ne bu ma ci Yàlla xettale dinaa def nangam jaamoo ko Yàlla. Yàlla bul wax nag ne nangam jooju dinaa ko defal a Nafisatu hadiya. Lu soxla sa rëy rëy ak lu mu tis tis dina faju, dañuy bañ nag mu faju nga trahir. Yaay seet.
Nag lu sa xol antan ak lu la soxla si jaral, nga ne sama soxla sii de, su ma ko Yàlla fajalee, dinaa fa 10 dërëm joxeel ko Nafisatu addiya, wala 100 wala 1000, foog soxla sa faju. Yàlla dogal xale yi wér. Bi xale yi wéree, Aliyin xëy oor. Oor ba ngoon. Asaabu Rasulullah yëpp nag moo ci gënoon a néew wërsëg. Jant so amul lu mu dogoo. Mu oor, Asan oor, Useynu oor, Fatimatu oor. Ñoom ñett ñëpp ñu oorandoor, jant so amuñu lu ñu ndogoo. Téere yi ne nañu soxna si sonn na ba am ñeenti mburu. Du mburu ñu lakk ci fuur, day niroog mburu yu fufu. Sonn na ba amas ñeex tëmbal ko ca. Benn pour jëkkër ji Aliyin, benn pour moom, benn pour Asan, benn pour Ousseynou. Ba ñu sëlmalee timis ba raxasu jegeñ ndab la, benn yittim ñëw, jirim bu amul baay taxaw ci bunta ba. Woy ñaari woy ne néeg bii de dañuy askane ñi fi dëkk ne ñu ngi jóge ci ki gën ci mbindeef yi. Jëmm ngi ju am ñaari doomam ak jabaram nara deñe di saraxu ñeentu mburu yu mu ndogoo. Aliyu daal di woy Fatimatu ne ko bu ñuy joxeñ ne bi yaa tax yaa jóge ci moom, loo xam ci li waa ji wax. Mu woy tontu ko ne ko maa jur gune te yaay sama borom, kon rocci ndab li jox ko. Ñu rocci ndab li jox ko, ndogu wu ñu fagar jot, amuñu lu ñu xëdd, ñu wooraat ci ëllëg sa. Demaat ba timis, ñu jaaraat fa ñu jaaroon, toog ba composé pour ndogooti. Benn miskin ñëw, bu jëkk yatti ma ñëwoon, tey miskin a ñëw. Wax wax bu mel ni ba waaja waxoon démb. Aliou waxaat lu mel ni la mu waxoon ndaw sa. Ndaw sa tontooti ko lu mel ni la mu ko tontu woon. Ñu defaat na ñu defoon, rocci ndogu la joxe. Gaa yi ndogu wu ñu xëddu ñuy 2 jours. Nisir bi dafa nekkoon nisilil tisaam. Nisilil tisaam mooy loo xam ne am na droit doggante ko. Troisième jour ñu or ba jant bay so. Ba ñu composé la ñu defoonati. Benn asir ñëw. Asir mooy prisonnier bu ñu libéré, ne ko utul loo jote sa bopp. Jaar fa ñaari jaaye jaayoroon démb. Góor gi waxaat soxna sa loolaati. Soxna sa tontuwaat la mu tontu woonati. Ñu rocci ndogu la jox ko gaay waajaati. 3 jours yi mat, waaye ba fajar jay xar, Aliyu xëm, Asan xëm, Useynu xëm, soxna si xëm. Jibril ba tëj asamaan yi juróom-ñaar indi benn ay joxal bi kër gi. Yàlla ne ko kër gi de ñi ko dëkkee ay gor la ñu, yoofoona bi nasri wa yuxaafoona yawman kaana saruhu mustatira. Ba tax na wa yut'imuuna taama, seen ndogu la, ndogu la bés bu njëkk ba ñu jox ko yetiman, ci ëllëg suñu jox ko azira, ci ginnaaw suñu jox ko miskina. Te it innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna naxaafu min rabbina yawman abuusan qamtarira. Moo taxit fa waqahum llahu sharra zalika al-yawm wa laqaahum nadratan wa sururan wa jazaahum bima sabaru jannatan wa muttaki'ina. Ali moomu la Alaaji Malik wax ne moom lay quatrième tagg gi, mooy rakki nabi di jàmbaar ja di gore ba. Nee na kuy saaba maa la gën mag. Kuy saaba maa la gën baay bu ndaw. Kuy saaba maa la gën goro. Kuy saaba maa la gën jabar. Kuy saaba maa la gën ay doom. Kuy sama mag Muhammadu Rasulullahi. Kuy sama Baay bu ndaw am sa tuma dee ci Uhud. Kuy sama jabar Fatimatu bintu Rasulillahi. Kuy sama taaw Asan, kuy sama caat Useynu. Wa tilka alqura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li muhlikihim maw'ida. Wa iz qala Musa li fataahu la abrahu hatta balagha majma'a al-bahri lam nuqaba falamma balagha majma'a nasiya hutahuma wa ittakhadha sabilahu fil bahri saraba falamma jawaza qala li fataahu atina qadana laqad laqina min safarina hadha nasaban. Qala ara'ayta idh awayna ila sakhrati fa inni nasitu al-huta wa ma ansani shaytanu illa dhikru wa ittakhadha sabilahu fi qala malaka salika ma kunna nabghi fartada ala atharihimaa qasasa فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة وعلمناه من لدنا علما. قالوا له موسى ألم أتبعك على أن تعلمني ما علمت رشدا؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا فكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. فانطلقا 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 حتى إذا ركبا في السفينة خرقها خرقها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا.
Sunu mbokk auditeurs yi nag, xam ngeen ni